Ñi ñuy tëj ci kaso yi te saaga yi bokk ci. Der man dama gëm ni nit mënoo nekk problème nekk solution. Mënoo nekk problème bi yow nga nekk solution bi en même temps. Sénégal présentement depuis sax mi ngi bëgg a yàgg léegi, wuute xalaat lañu nangootul. Mooy nga wax sa xalaat, Badara Gadiaga Malal wax xalaatam mu woroo te ñu nangul ku nekk xalaatam, muy débat d'idées. Li fi am bees mooy li ma xalaat soo ko xalaatul damay dem ci réseau yi ma saaga la ay ndey. Loolu moo fi am. Mais loolu dafa am ñu ko fi suuxat. Ñi nekk ci régime bii bees, le premier ministre Ousmane Sonko, man Badara Gadiaga dama jàpp ni c'est lui le parrain des insulteurs. Maanaam bàyyu ñiy saaga ci Sénégal Ousmane Sonko la. Te loolu dama ci mën a étayer ay propos, mais damay tàmbalee ci balaa saaga yi, day tàmbalee ci xaste yi ak waxin bu ñaaw bi, parce que politique débat wu xam-xam la, du débat xaste. Ousmane Sonko mii di premier ministre la njëkk a seetaan mu tiim Idrissa Seck ci physique nit ak physique am ni ko Yàlla binde, mu ni ko zombie ngay nuróol, zombie. Moom la ñu seetaan mu tiim Madiambal Diagne, ngeen baal ma ci kàddu bi, mais ni ko fen nga ba ndand ñuul kukk këriñ, la peau noire nga dandale ko ak ku fen da ngay ñuul kukk. Moo fi xool Farba Ngom ni ko ab géwël nga boo xam ni riiti lañ la xamee. Xool jigéen ni ko dangin bu AVC ngay nuróol. Mais nit boo jiitee ay nit di joxar bi wax yi, ñoom buñ saagaa du grave. Assane Diouf mi ñu tëj bu saagawaan ba pare kër kan lay dem? Suñu kër yi lay dem wala kër Ousmane Sonko? Kan la Assane Diouf doon fréquenté? Man wala Ousmane Sonko? Sonko la doon fréquenté. Kon le parrain des insulteurs, baayu saagakat yi Sénégal, Ousmane Sonko la. Tu ne peux pas nag être le problème et la solution.
Alors sama gars yi, yaakaar naa ne déglu ngeen li nga xam ne moom la Badara Mbaam Gadiaga wax. Nee na premier ministre président Ousmane Sonko moom mooy baayu saagakat yi, maanaam il a insulté notre premier ministre parce que daf ko saaga. Yaay baayu saagakat yi, moom saaga mënu koo weesu. Moom nag ci ay saaga la doon kaas ba far saaga suñu premier ministre, parce que li mu wax nii saaga la. Tey su ma jàkkaarloo woon ak yow, yow Badara Gadiaga, man la sa baay yow mooy baayu saagakat yi. Xam nga su ma la ko waxee nga yëg ne saaga la, bu boobaa ngay doog a yëg ne li nga wax nii saaga la. Su ma jàkkaarloo woon ak yow, exemple, man la yow Badara Gadiaga sa baay mooy baayu saagakat yi, non, bu boobaa di nga sentir ne man dama laa saaga. Xam naa ne nag instant bi da nga gëmloo nit ñi ne saaga woo, mais da ngaa saaga. La preuve, nañ taxaw jàkkaarloo rek, man la yow Badara Gadiaga sa baay mooy baayu saagakat yi. Su boobaa di nga xam ndax li nga wax saaga la wala du saaga. Déjà yaa ngi saaga bëgg a jubbanti ay saaga, muy benn. Ñaareel bi, yow comme nag nee nga Ousmane Sonko moom moo def lii yépp, kon moom ci gàttal yow dafa am lu ma dégg nga wax ko. Li nga fi wax nii dinaa la tontu benn par benn de. Nee nga ku fi wax dañ lay saaga, dañ lay def nii, dañ lay def naa, mais Badara Gadiaga, yow kan mooy sa xarit?
Suma xarit boo xamante ni suma xarit la, muy Lat Diop. Suma xarit boo xamante ni suma xarit la, muy Lat Diop. Suma xarit boo xamante ni suma xarit la, muy Lat Diop.
Dégg ngeen ko bu baax, nee na Lat Diop mooy xaritam. Nee na Lat Diop xaritam la. Comme yow nag yaa taxaw di ñaawlu Ousmane Sonko ay yenn mots yum daan utiliser ba tax nga taxaw fii tey ne moom mooy baayu saagakat yi. Léegi ki nga wax ne moom mooy sa xarit, normalement kon warul génnee saaga ci làmmiñam de, ndax yow da ngay ñaawlu ay saaga. Déjà saaga nga premier ministre, garaawul, mais dañuy jàll tuuti ñu xool sa xarit boobu ndax xarit bu baax la, ndax moom day saaga wala du saaga. Nañ dem xooli loolu.
Ki dañu war a jàpp ndeyam, waruñu ko sax bàyyi muy nekk fii ay 6 mois ci 3 mois. Moo toog démb ne élection dina am. Bon, xam nga respecté wul nit ñi, respecté wul ñi mu àndal. Année ki fi waxoon bërki démb ne Sénégal am na 700 détenus politiques dina ñëw ci liste bi. Yéen journalistes yi, ki ko waxoon du dégg ngeen ko. 700 pour détenus politiques yooyu fen yi neen dafay fen. Ngeen baal ma ci kàddu gi, dafay fen. Moom Ousmane Sonko laax da ngay fen. 700 détenus politiques amul Sénégal.
Ñu ngi xaar liste bi. Liste bi nga waxoon ni am na 700 détenus politiques, yaa ko wax, ñëpp di dégg. 700 détenus politiques amul Sénégal, da ngay fen. Le 29 di nga dee wala di la jàpp, da ngay fen. Ak xar yi nga xamante ni c'est des moutons toog ci réew mi naan Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, Sàmbaay bàcc, bàccay Demba. C'est des moutons. Man ñi nekk seen kër yi laa wax, borom xel yi laay waxal man. Pas aux moutons qui soutiennent que Ngagne mooy Demba. C'est des moutons, il faut les considérer comme tels parce qu'ils n'aiment pas le pays. Et par leur haine, leur ignorance, ils tentent de faire sombrer ce pays-là. En quoi faisant? En le confiant à un apprenti politicien.
Sa xarit bi nga ne moom mooy sa xarit, tegal naa la ñaari vidéo yum saaga Ousmane Sonko, saaga na ko ñaari yoon. Léegi dama lay laaj nga génneel ma benn vidéo bu Ousmane Sonko masa saaga. Xam nga yow Ousmane Sonko da ngay wax ne tuddee na kii tur wi, tuddee na kii tur wi, mais yow ki nga wax ne sa xarit la, moom dafa saaga Ousmane Sonko jaar ci turam ba noppi saaga ko ay saaga yu ñëw. Te yow nee nga kooku sa xarit la, te yow sa xarit googu mu doon wax nga ko fépp, nëbboo ko, làqoo ko, wax nga àdduna bi yépp ne Lat Diop sa xarit la, taxaw nga fu nekk soutenir ko. Yow maanaam man su may wër naafeq bi gën a mag ci Sénégal yow laay jàpp, parce que li tax nga nekk naafeq mooy yow sa xeetu manipulation moo garaaw. Bu ñu gaa yi deful attention ci yow wala ñu teg la soog, gis naa ñenn ñi di ndamoo ni ñuy génnee di la tontu, mais ay yow gis nga yow tànk bàyyi woo man moom du ma bàyyi xaw ma kan, parce que gis nga ku mel ne Badara Gadiaga bàyyi ko muy manipuler, loolu danger bu rëy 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 rëy, parce que làmmiñ bi saf na, làmmiñ bi ratax na, te mën naa wax la ca ginnaaw dëgg. Lépp loo leen gis mu koy wax du dëgg, naa féq la te du wax ko du dëgg. Ndaxte moom bu fekkente ne ni li muy woote dëgg la ci moom, Lat Diop warul nekk sa xarit. Non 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 non, Lat Diop warul nekk sa xarit, parce que Lat Diop ñaata ñaata vidéo laal tegal fii yu muy daggee ay saaga, dagg di dagg di wàcc. Génneel ma benn vidéo bu Ousmane Sonko daggee wàcc. Boo ma ko génneelee ma bàyyi Ousmane Sonko. Boo ma génneelee benn vidéo bu muy dagg da dagg di wàcc comme ni ko Lat Diop din defee nii, génneel ma ko. Xam nga Ousmane Sonko li muy def ci politique la bokk. Yéen a woote géewu politique. Campagne électorale bu jotee cabaxal day am, roof galgal day am, yónnee tëgg mboot day am, yooyu yëpp day am. Ousmane Sonko saa yoo leen ko gisee muy def yu mel noonu ci période élection lay doon, muy roof ay caxabal. Gars yi benn moo boobu mu leen di sànni rek day yàq seen élection, parce que dañuy bàyyi seen campagne di ko tontu ci moo boobu. Meeting buñ taxaw di ca tontu, meeting buñ taxaw di ca tontu, ba fàtte lan mooy seen programme. Comme ñoom am ñu programme, dañuy mujjee jël benn moo boobu Ousmane Sonko yónnee leen def ko programme. Ousmane Sonko nag stratégie politique bi muy utiliser moom moo waral muy def yu mel noonu. Période élection rek ngeen koy gis muy utiliser genre mooy maanaam xawlaa kal kal la, benn kal boo xam dalay métti nag, nga topp ko ci élection bi yépp di ko kaas, moom mu nekk di dérouler programme am. Ousmane Sonko nii lay politiquer. Yéen nag comme ay dof ngeen, ay ngaaka leen, xamoo leen loolu. Yéen li ngeen di def mooy taxaw di dagg di wàcc. Lat Diop mooy sa xarit te day dagg di wàcc. Lu tax waxoo ko dëgg? Lu tax taxawoo télé nga wax carrément nii nii, comme bu dee yow nitu dëgg nga, te yow doo nitu dëgg, ngay naafeq bu mag. Boo doon nitu dëgg, taxawal ci télé nga jël sa micro nga ñaawlu li Lat Diop daan def, ñaawlu ko. Tamit sama lii ko war a dindi rek, maa ngi lëfër lëfëri rek, voilà. Ñaawlu li Lat Diop def, bu boobaa ñu xam ne yow mii nitu dëgg nga, mais yow doo nitu dëgg, doo wax ko tu dëgg, am naafeq nga, seytaane nga, rambaaj nga, iblis nga, narkat nga, kàcckat nga, wax katu lu dul dëgg la. Loolu lii nii yëpp man maa ko dajale xëpplu ko. Nee nga nag ku génne wax ci réseaux sociaux yi ñu saaga la, déedéet, da ngaa saaga rek ñu fay. Mosoo gis fii benn ndaw Pastef tëb rek di saaga. Boo ñu saaga wala nga saaga suñu kilifa dañuy fay. Ousmane Sonko man léegi dootuma ci maye, ku ko saaga dama lay saaga, parce que saaga Ousmane Sonko weesuwul nga ne ko yaay baayu saagakat yi. Dama la joxaat exemple rek de bi may doog commencé, nee naa la su ma jàkkaarloo woon ak yow ne la Badara Gadiaga exemple, yow sa baay, yow Badara Gadiaga mooy baayu saagakat yi. Non, bu boobaa yow di nga yëg ne lii saaga la, parce que instant bi da nga ko wax nii rek sànni ko noonu, mais buñ jàkkaarloo yow jëmale ko ci sa baay ngay doog a xam ne lii aw saaga la. Te Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la. Bari na luñ koy wax nit ñi di bëgg koo jël di ko soofantal, mais képp ku gisati ñu yëkkati wax ju ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko nga bëgg ko soofal, yëkkatil wax ji rek Nga teggi Ousmane Sonko, nga dugal fa sa turu baay. Boo dindee turu Ousmane Sonko fa nga dugal fa sa turu baay, di nga xam ndax wax ji ñaaw na wala rafet na. Li nga wax ni Ousmane Sonko ne mooy bàyyi saagakat yi, dindil turu Ousmane Sonko nga cabaxal fa sa nga galgal fa sa turu baay, nga xool ba xam dangaa saaga wala saaga woo. Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la, kilifa la, bàyyi leen di ko saaga. Ku ko dendale ay saaga loo dégg ci réseaux sociaux yi yaa ko teg sa bopp. Gënoo leen ko ndey, gënoo leen ko bàyyi. Dégg naa la nga naan Ousmane Sonko gënoo la ci ndey, gënoo la ci baay. Yow it gënoo ko ci ndey, gënoo ko ci baay. Boo ko saagaa des na la saaga ba nga tooy xëpp xëpp xëpp. Boo waxee ci fulla ñu tontu la ci fulla, boo waxee ci xam-xam ñu tontu la ci xam-xam, boo waxee ci réewande xam ne danga ci fekk ay xale yu réew ñoo buuji ci réseaux sociaux yi. Wax naa la ko nag, te dañ lay tontu dëgg yoo dul dindi. Defal attention boo bañee yu mel nii di la dalati. Booy wax ak Ousmane Sonko waxal rek say wax, jabalisel say jabalisi, mais naan ko yaay bàyyi nangam ak yaay. Boo jàllee ci xeetu moo yooyu dinañ la ko delloo, te xam naa ne delloo bi ñu la koy delloo du la neex, parce que dina dugg sa biir xol bi jam ko, xëtëre ko. Yow man Badara Gadiaga, man kii, man daal man daal man bare man daal li ma naqari mun ma ko wax fii quoi. En tout cas daal loolu la naqari daal, loo dégg ci fan yii nii yaa ko teg sa bopp, parce que yaa saaga kilifa gi nga xam ne nag xale yëpp moom la ñuy topp, mag ñi moom la ñuy topp, ñi nit ñu baax ñu sell ñu yiw ñi moom la ñuy topp, nit ñu bëgg lu baax ñi kooku la ñuy topp. Nga taxaw ne ko yaay bàyyi saagakat yi. Jëlal wax ji nga rocc Ousmane Sonko nga teg fi sa baay, nga xool ba xam li nga wax rafet na wala rafetul. Boo waxee Ousmane Sonko lu ñaaw di nga ko dégg. Xaala te nga dem waxtaani sa xarit bee ca kaso ba, bu génnee xaw ma kañ la nar a génn nag, fii ak xaw ma 15 ans 20 ans, bu génnee na bàyyi saaga. Comme yow saaga da nga koo ñaawlu, rafetlu woo saaga, waxal sa xarit boobu bu génnee mu bàyyi di wër di saaga. Ndax tegal naa la fi ñaari vidéo yi muy saaga te mosoo koo ñaawlu. Kon boo bëggee taxaw ne Ousmane Sonko mooy bàyyi saaga kay te mosoo dégg ci làmmiñu Ousmane Sonko muy saaga, naa fekk mën a jaxase mënul weesu loolu. Waaye seen jaxase yi du jàll. Ñun ak yéen ba 2050 incha allahu rabbi. Projet bi moom ñun ak moom nañ fi Yàlla bàyyi rek, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Dàqoo leen ñëw wax, ëppoo leen ñëw làmmiñ, te yéen da ngeen di sos di créer, te ñun li ñuy wane day leer. Ñaari vidéo laa ni yoon xaritam di saaga, te moom moo waxaat ci làmmiñam ne xaritam day saaga. Asafala moo waxaat ci làmmiñam ne Lat Diop mooy xaritam. Ma wal leen ñaari vidéo yi xaritam boobu di saaga. Lii ma leen wax ni yëpp, est-ce que wonu ma leen preuve ngeen gis? Moom nee na Ousmane Sonko mooy bàyyi saagakat yi. Ne indi benn vidéo bu Ousmane Sonko di saaga. Man lu ma wax yëpp dama indi ay preuve teg. Nañu indi benn vidéo bu Ousmane Sonko di saaga. Way jow.
Gars yi, gars yi, gars yi, jàmbaar ngeen de. Non, du ngeen moromu gars yi. Jàmbaar ngeen, yéen a mën, yéen a ëpp doole.
Sëñ daam ne ma dafa am jinne yi dugg studio way ma albumu 11 titres. Dinaa ko laaj ndax son yooyu mën nañu cee tegal. Mbokk yi, bu ngeen bëggee dégg tey wayu jinne, topp leen émission bi, dañu waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mu may ñu rek ñu yeggale ko parce que xam-xam la ñu bëgg a waxtaanee. Mais sëñ daam, yaakaar naa yaram moom dafa teel a tàng.
Ndànk ndànk rek, ndànk.
Lan moo xew ba nga naan ndànk? Am koy waxal.
Waaw, bu ma tàngee rek en général jinne yi dañuy ñëw.
Sa gars yi dikkoon nii.
Waaw, bu ñëwee rek, te ñoom bu ñëwee daanaka li ñuy def mooy bu ma leen joxee ndigal rek kamaaj leen def yëf yi, émission bi yem.
Jinne xale yi wala mag ñi?
Jinne xale yi, jinne xale yi, waaw. Ñu am samay taalibe.
Mag ñi gën a tranquille xale yi?
Waa, mag ñi bokkul, mag ñi dañoo xam lu bëri bëri, xale yi nag ñoom dañoo xaw a sob tuuti.
Nga ne ma sa jinne dañ laa defal albumu 11 titres way la ko.
Waaw, samay jinne duñ moroomu kii yi, duñ moroomu waykat yi, bokkuñoo ak waykat yi sax. Man samay jinne baat yi dañoo neex.
Ah bon?
Ah, samay jinne seeni baat dafa neex, te niñ may riimale xasida beneen mbir la. Ñoo son yi ngay wax nii naan ay jinne lay wayale son, man samay jinne ñoo dàq jàng nit xasida.
Ah.
Ni riime xasida beneen mbir la. Beneen mbir la, te dañ may jàngal. Man samay son yu ci bëri sax may déglu, samay jinne koy jàng.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar.
Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci siirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow may seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.